Dana ñëw, dinaa fekki sama waaja.
Écoute sur RFM.
Play ñëw na ni ma balago am naa sa yóbbal.
Écoute sur
Maa ngi dem ba ëllëg, bu ma ñëwee ñu waxtaan. Man booba laay mujjee.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet yi ak auditeurs yi déglu, jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax. Biddanti rek, gis nga réveil bi, boo ko defee ba mu yee la, bul ni xaar ma tëddaat tuuti, bu ko def, bu ko def mukk. Yal na Yàlla sàmm ñëpp ñuy liggéey di mën nañ cee dàq nit, surtout koo xam ne ñëpp dañ lay xaar. Te tey bu doon su da nga nekk au bureau, yow ak sa directeur rek koy xam, mais fii àdduna yëpp ay xam ne kii dafa tardé. Passe bu beneen yoon te duñ la xaar de. Xaar nañ la tey, su beneen yoon te duñ la xaar. Ñoo nga fiy joxe explication naan ay dama taal réveil bi mu yéex a kiiw ak yooyu. Bàyyi ci xel de. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Dama am benn système, xam nga lan la?
Waaw.
Xam nga man damay ñett téléphone. Su ma defee réveil bi 4h30, def bi 5 heures, def bi 5 heures 10, teg ci catu lal bi benn, teg fële benn, teg fële benn.
Bii bu sonee bu rëcc la.
Jóg.
Yëpp mën la rëccandoo.
Force. Jóg force.
Merci ci conseil bi.
Jóg force.
Man lay jox conseil noonu. Waaw. Man de benn réveil laay def mu yeewu, ma arrêté ko ba noppi naan xaaral ma.
Yow mi yor six six yooyu noonu. Benn à gauche ne.
Waaw.
Dee ko def noonu.
Man dama yeewu am confiance rek ne xaaral ma laalaat tuuti nii, xool SMS yeeg yooyu, ndekete man ndeke moom ma sama bopp, ndeke nii du dara.
Six teg na ko yor.
Jërëjëf Infinix ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñu ngi leen di kontaane bu baax, partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas bi passe partout. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax sama waa ji, di la ziar, di ziar auditeur ak internet, nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm.
Ngeen def ak coono yi?
Sant nañ de.
Li may dugg la laa dégg Aliou Ba di wax fii.
Aliou Ba dafa ñëw fii di ñu mettre en garde.
Booy di dañ leen yónni rek.
Dañ ko fee fal poste bu bees.
Kër gi bëri na ay ndawal buur, ndawal buur a bari ci kër gi. Kii maa di xaw ma kan moom, xaw ma Aliou Ba kan moo ko di ah xalaas bi ñu nekkoon.
Am na maa di bu bees de.
Ah, kii am na maa di bu bees waaye.
Bu bees tàq.
Xalaas bi ñu nekkoon fa la ñuy yeggal de.
Bi ñu nekkoon jëm, mais Abba dafa am benn information bu ñu dab tey ci suba.
Ayca.
Boo xoolee ci moom lañ doon recoupé sànq ba léegi. Fa am benn jéye bu amati, benn accident bu metti bu am fële ca boor yi Louga. Benn bus bu jóge woon Podor doon ñëw, xam naa ni fii boori Ndakaaru yooyu, moo këppu. Ca boo avant ngay egsi Louga juste, am na nag ñu si ñàkk seen bakkan. Bëgguma jum ci lim bi, mais xam naa ne daal toll na ci juróom benn jàpp juróom-ñeent. Am na tam ay blessés graves yoo xamante ni ji nii ñuy wax nii, sapeur yi ñu ngi fa ak seen ay grue pour jéem a yëkkati bus bi, génnee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci loru.
Ni lan moo xew ci réew mi?
Am nañ tamit nag benn appel bu ñu bëgg a lancer boo xamante ni source hospitalière la. Ñuy ñaan ñi nga xam ñoo dëkk ci alentour bi foofu noonu, bu fekkee mën nañu dem ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, ñu def foofu don de sang pour blessés yi, parce que soxla nañ ko. Waaw, ñu mën leen a dimbali. Donc loolu dañu woo sànq, dañu ko wax, ñu ne pourquoi pas aussi ñu jàllale message boobu, Ababacar.
Baax na, am na solo. Xaw ma lu ñu sotti ci réew mi de, xaw ma lan moo xew ci réew mi.
Ah.
Metti na trop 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 trop.
Yàlla na fi am.
Yal na Yàlla sàmm ñëpp rek.
Amiin waay.
Yal na Yàlla aar sunu réew mi.
Amiin, amiin.
Nañu dem ca Gàmbi.
Fa ñu jóge woon démb. Xam nga waa ji mooy ki nga xamante ni dem na doon jëndi cere, daje fa ak ay tubaab.
Tubaab yi.
Ba ñu xamante am fa, ba mu am ci soxnaas tubaab, ba ko bëggoon ko yóbbu bitim réew. Ci wax ji mu ne ko: man mënumaa dem bàyyi suma famille nii, parce que sama papa dafa gaañu. Balaa may dem Bëgg naa nekk situation yu baax.
Ma dem bàyyi sama yaay noonu. Tabaxal sama yaay.
Ba ñu tabaxal leen kër, mu soog a dem.
Yaay ji dafa am keneen ku muy sëyal.
Waaw, mu takk jabar bàyyi fi. Est-ce que xam nga ci début bi yaay ji ak jabar ji mu fi bàyyi woon noonu dañoo déggoo woon?
Ah, waaj bi muy dem dafa amoon soxna bàyyi fi.
Waaw, mais ko yaay ji ak soxna soosu dañoo déggoo woon.
Moom bi muy dem.
Waaw, ñu dem ba benn moment rek, kenn xamul lan la, yaay ji ne waa ji: sa soxna dafa ëmb. Mais balaa loolu nag, balaa loolu, déggoo nañ ba ci biir ñu commencé am ay jafe-jafe. Yaay ji di ko wax ne ko na fase xale bi. Waa ji bañ. Mais pour que mu dimbali yaayam, dafa génnee jabar jooju, yóbbu ko ci kër papaam. Moom waa ji, kër papaam, takk beneen jabar teg fa. Xanaa muy ñaar.
Ñaar.
Yaay ji ne ko sa jabar daa ëmb.
Jël ñaari jabar yépp yóbbu hôpital. Xam fa la ñu yemoon dem. Pour tester xool ndax ëmb yaay ji wax dëgg loolu dëgg. Ñu dem, ëmb bi amul.
Amul.
Musul ëmb, mais terewu yaay ji da ko ëmb na, am na doom. Léegi nag ci foofu la ñuy continuer nag ba dugg ci nag ni affaire gàllaaj ji duggee. Xam nga waa ji dem ba tey bu ñuy wax ñi am impression que ni moom dafa jàpp ni papa jiitleem moom moo influencé yaay ji. Mais frère am bu mbokk ndey ak baay nee na ko papa jiitleem du ci dara.
Bul tooñ paa.
Bien que dàq na ko kër gi, génne na ko kër gi, moom xelam moom loolu la jàpp. Mais frère bi nee na lu ñu mës a suul ci kër gi, yaayam moo ko jox, suuloo ko ko, te moom xamul woon lan la.
La ilaha illallah.
Bu la neexee ñu déglu.
Nañ dem.
Ñu dem.
Léegi si laa wax ne léegi comme que moom kii la tuumal ne kooku moo ëmba, ma ne léegi kon man damay jël suma beneen jabar bi nga xam ne kooku la gën a jubool, ma ne kooku laay njëkk a yóbbu testé ko. Mu ne loolu du am. Man nag ma ne kàddu bi maa ko yore suma jabar, te li ma wax suma jabar loolu lay def. Si laa yóbbu kooku testé ko, dara nekkul si moom. Ma yóbbu kële testé ko, dara nekkul si moom. Waaye moom nag mu sax si dàkk dëkk si ne par force kooku dafa biir te am na doom feneen. Ma ne ko mère, man waxuma biiru de, waxuma ne amul doom, waaye man gisuma ko. Waxuma li nga wax amul de, waaye man laa wax man gisuma ko. Yow nag soo ko gisee loolu des na si yow, waaye man gisuma ko. Waaye saa yu ma ko waxoon loolu daf koy naxari, saa yu ma ko waxoon loolu daf koy naxari. Ma ne ko man gisuma ko te du ma mun a seede loo xam ne gisuma ko. Yóbbu naa leen ñu testé leen, ñu ne ëmb, ñoom ñaar ñëpp kenn ëmbul. Kon léegi mun loo maa forcé man li nga wax loolu moo am. Ba pare man wax ma ne li nga wax amul de, damay la man gisuma ko. Xanaa kañ am naa sañ-sañ pour wax loolu. Léegi ba jamono di dem ba dama mujjee suma sëy ak suma jabar bu njëkk boobu, kim waxoon kim juboowuloon woon, kooku dañ mujjee tàggoo. Léegi biñ tàggooy mu dem, ma dem, sëy bi em foofu, ma des ak kële. Léegi bi ma desee ak kële tam maa ngi gis ba tey problème yaa ngi si kër gi di ñëw si man. Ma dem ba gis comme suma yaay ni mu doon waxee ak man si biir wax, man si biir wax yooyu dama si jàngoon ni ñii dañ bugg a pour man ma ñàkka. Léegi su ma ñàkkee, su ko defee moom ak suma papa bu ndaw bi ñu mun maa yore, maanaam di ma joxel dépasse. Loolu yëpp ma gis ko, waaye ma bàyyi si biir. Waaw, parce que wax bu amul seede moom du neex a gëm. Te man homme de loi laa woon, te ñun dañ gëm maanaam lépp lu ñuy wax ñu maanaam teg si firndeel, teg si seede. Léegi ñu dem ba jamono benn bés suma jabar boobu war a togga si kër gi. Jamono boobu maa ngi loon di loon testé. Bés boobu ma ne aw ma dépasse, man aw ma lu ma génnee dépasse. Léegi si la suma yaay ñëw jox suma jabar dépasse. Ma ne suma jabar ne soo toogee añ boobu si kër gi, soo ko yekka seen kër nga ko yekki jee. Ma ne ko ñii li ñu may def yow xamuloo si dara, waaye man xam naa ko. Dépasse boobu si laa wax mère bi na, ma ne ko man lekka suuf, ma dem lekki suuf moo ma ko gënal, waaye xam naa ne li ngeen bëggoon si man pour daraja bi Yàlla def si man, am am bi Yàlla def si man pour ma ñàkk ko ngeen mun maa yore. Ma ne ko man nekkuma doom boo xam ne dañ ko war a yore. Yàlla dafa def si man wërsëg, Yàlla dafa def si man munal suma boppa, waaye xam naa fi ngeen ma bëgg a jëmee, waaye loolu du am. Ñu demaat dem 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 ba si jamono Yàlla def suma diggante ak kooku tam mu jeex. Léegi bi suma diggante ak kooku jeexee ba tey tam maa ngi continuer si suma wàlli faju, maa ngi si problème bii nii. Ma dem ba jàngee comme si suma wax, suma yaay ni muy waxee ak man, ma xam ne kii daal am na lu mu bugg si man, waaye man jaaxal na ma, xaw ma lan la. Waaw, xaw ma, jaaxal na ma, xaw ma lan la. Comme dafa Yàlla daf ko boole woon ak wàlli sëriñ daal, yëfi sëriñ daf ko bugg a trop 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 trop. Parce que yenn saa yi day ñëw naan ma ne saraka bu góor bi jabaram moo nekk suma diggante ak moom, dafa def liggéey suma diggante ak moom. Wala mu ñëw ne ma sa diggante ak sa jabar bii nii liggéey moo nekk suma diggante ak yow, te sa jabar bi moo ko def. Ma ne ko déedéet, waxuma ne ko defut de, waaye man xam naa li nekk suma diggante, xam naa li nekk suma diggante ak yow, te moo nekk lan ngay doxal loo xamante ne maanaam rafetut, man tam ma di si teg tànka ne loolu du am. Ma ne ko lii moo nekk suma diggante ak yow. Benn bés ma jógee fii ñëw vacances Gambie, ma ñëw toog ak moom, man ak suma yaay bi ma jur ak Yàlla moo ñu ñetteeloon, ñu toog di waxtaan. Waaw, waaye jamono boobu yëpp fekk ñu ngi ma dàqa si kër gi nag, man xaw ma woon lu tax ma génne si kër gi. Su ma ñëwoon damay wàcca feneen di fa fanaan ak suma bagage yi ba suma vacances jeex ma door a dellu si, waaye du tere yenn saa dama doon mun a forcer ñëw si kër gi pour seet si leen rek. Léegi bi ma ñëwee si kër gi jamono boobu ñëw seet si ko, mu ne ma dama bëgg nga seet suma diggante ak yow lu fa nekk. Ma ne ko mère, mu ne ma naam. Ma ne ko li nekk suma diggante yow moo nekk rek yenn saa yi nga doxal doxalin yoo xamante ne dafa xaw a doy waar, maanaam rafetut. Ma ne ko loolu rek moo nekk suma diggante yow, moo tax ñu ñàkk a juboo. Mu ne ma déedéet, liggéey moo fa nekk, am na lu ñu fa def. Ma ne ko ok, baax na. Ma ne ko man de soo gisee du may seet yëfi jàmbur, ma ne ko yëfi sëriñ dafa sew, rawatina sooy seet seetal sa yëfi boppa, waaye lépp li ngay seet si ma Demba wala si ma Samba wala Paate, ma ne ko soo ko yàggee di seet rek di nga gis foofu lu la neexut, moo xam muy dëgga moo xam du dëgga. Ma ne ko moo tax du may seet yëfi jàmbur, man xaw ma loolu. Si la ma forcé ba ma def ni am benn waay ju ma bu ma woo, kooku daf ma doon faj rek, wàlli faj laa doon jëflante ak moom. Bi ma wooyee kooku, ma ne ko dama bëgg nga seetal ma suma diggante ak yaay, suma yaay lan moo fa nekk. Léegi kooku bu mu seetee lim gis de, mu ne ma sa yaay mu ngi la jox ñaari sunguf, mu ne ma benn bu ñuul ak benn bu weex, waaye xaw ma lan la la wax nga def ko, waaye soo ko defee yow fi ñu ko nettale doo ko fekkee. Ma ne ko, mu ne ma ba pare tam ñu ngi la jàppaloo yoon pour nga dem penku, waaye soo demee si yoon boobu su la Yàlla dimbalewut yow doo ko nit.
Léegi moom yaayam moo ne ko sama diggante ak yow am na lu ci nekk. Dafa am liggéey, dafa am nangam ak nangam, force ko ba mu dem di seetlu. Moom mu dem gis benn paawu mara pour mara bi seetal ko digganteem ak yaayam. Mara bi ne ko sa yaay jox na la ñaari sunguf, bu ñuul ak bu weex. Boo ko sangoowee Doo ko nettali.
doo ko fekk.
À partir de là nag ci la déballage yi commencé.
Mais yow enquête nga, enquête nga, vraie enquête ne kii mooy yaayam dëgg.
Moom dëggal na loolu. Yaayam wax na.
Nañ déglu.
Yaayam day tontu di.
Yow kuy waxaat ni waa ji mooy wax ba tey.
waa ji Xaajagul pare.
Waaye yow li ba kañ la?
Déglu.
Loolu yëpp ñëw nekk digga. Jamono boobu suma yaay joxoon na ma ñaari sunguf, waaye sunguf boobu daf ma waxoon ne naa ko boole ak yàppi béy ma lekk ko. Lii la ma waxoon si sunguf boobu. Yàlla def nag sunguf bi lekkuma ko woon. Léegi suma ñaareeli jabar boobu balaa ñu doon tàggoo, si laa dem ba si moom, ma ne ko ne gis nga sunguf bi ma teg si palanteer bi foofu noonu, si peggi palanteer bi, pindi palanteer bi, jël ko nga dem sotti ko si duus bi. Si la ko jëlem sotti ko si duus bi. Léegi si laa jël téléphone bi, bi may wax ak sëriñ bi, ma jox ko maire bi, ma ne ko am waxal ak kii. Léegi si la kooku wax ak moom, Yàlla def sax sëriñ bi bambara la woon. Si la kooku wax ak moom. Bi ñu waxee ba pare, si la ma maire bi wax ne xanaa da ngeen may tam doma? Ma ne ko tamu ma la doma de. Ma ne ko lii moo tax may la seet yëfi jàmbur baaxut. Ma ne ko man du may seet yëfi turi jàmbur. Ma ne ko moo xam di nga gis loo xam ne dinañ la wax loo xam ne dëgg la wala du dëgg. Ma ne ko kii nag li mu wax mu ngi nii, te yow yaa tax man ma def lii sax naan pour seet suma diggante ak yow. Ma ne ko lii la wax nag, kon nga gérer ko ak moom. Si lañ bàyyi wax boobu. Léegi si biir suma feebar bi, feebar bi, feebar bi yëpp, maa ngi dem ak a ñëw di faju, di faju, di faju, yàq naa si ay millions, millions, millions di faju rek. Ba benn bés maa ngi tolluwaat fii réew bi, réew tubaab, ma doon wax ak suma yaay ne ko man suma feebar bi daal am na lu ma si xam, te mbir yi daal mu ngi si kër gi. Waaw, mbir yi mu ngi si kër gi. Si lañ nekk si biir wax di wax bam moom si boppam, li may wax ni yëpp Yàlla moo ma si seede. Suma yaay si boppam si la ma wax ne, mu ne ma ne time bu maa ngi fii de bitim réew, mu ne ma gis nga sa boori bunti néeg bi? Ma ne ko naam. Mu ne ma foofu maa ngi fa suul benn yax, yax bi maa ngi ko lu ma seen ndesiti perkaal. Desiti perkaal, soo ñëwee nag foofu la nekka, waaye soo ko génnee bu ko sa jabar yëg. Ma ne ko kenn du ko yëg, baax na. Waxtu boobu si laa dagg billet nag doog a ñëw Gàmbi. Léegi bi ma ñëwee, ma ne ko mère, fan la yax bi nekka? Fan la affaire bi ma doon, fan la nekk? Mu ne ma non, loolu bàyyi ko sax, loolu suma mbir la daal. Ma ne ko ah mère, yow man wax naa ak yow si portable, nga ne ma loolu baaxut, su ma ñëwee naa ko génnee. Tey nga toogaat di ma wax lii. Ma ne ko man de waaru naa te dama ko bugg a génnee. Waaye mu dagaat si tànk ne loolu du am. Waaye léegi da ngaa gis ne ñun si suñ aada bi am na nooy ikkatee wax sa diggante ak waajur rek, sa kaw la ñuy dal. Waaw, rawatina nag su la Yàlla may wéccit. Waaw, léegi dafa am xaalis moo tax dafa xeeb yaayam wala dafa xeeb waajuram, dafa def ne la fekk demeewul noonu de. Man suma kaay bopp laay wax, demeewul noonu de. Man li ma doon xeex dama ko xam, te moom moo ma ko wax si gémmiñam, sëriñ waxut ma ko, moom moo ma ko wax. Ba pare bugg si dellu ginnaaw. Bi ma xalaatee wax boobu, maanaam ne affaire yi suma kaw lay ñëw dal rek, ma bàyyi loolu, continuer si faju bi rek. Di faju, di faju, di faju, di faju, di faju, dara munta sotti. Ba ñu demaat ba 2022 bi ñu génn. Benn bés fekk maa ngi fii bitim réew, mu mel ni dara moo ñëw tegtal ma sarax. Waaw, fekk dafa mel ni dara moo ñëw tegtal ma sarax. Léegi loolu bi ma waxee sarax bi, ma woo suma benn waay foofu Gàmbi, ne ko ah man de sarax bi moo ñëw si suma xel bi. Kooku mu ne ma def ko. Ma ne waaw, kon su ma ñëwee dinaa ko def. Soo léegi si laa jógee fii nag bitim réew, ma ñëw Gàmbi. Léegi bi ma ñëwee Gàmbi, man négligé loolu daal, faratalu ma ko daal. Waaye affaire bi tam ñëwaat si suma xel bi ne ma naa ko def. Ma ne xaaral rek kon ma def sarax bi. Léegi si laa def sarax bi. Léegi bi ma defee sarax bi, da ngay gis ne si biir 7 at yi yëpp man tooguma si kër gi. Waaye ñàkk a faa toog tam du woon suma sago de. Man tam dafa am lu ma doon sonal si kër gi. Waaye xaw ma woon lan la nag. Daf ma doon sonal sonal ba dama mujjee génn kër gi. Si laa jógee fi ma demoon dëkki, bi ma génnee si kër gi fi ma demoon dëkki, ma jógee foofu nag ñëw si suma kër gi si boppam, fi suma yaay dëkka, kër bi nga xam ne maa ko jënda. Si laa ñëw foofu gannaaw bu ma defee sarax bi, si laa ñëw si kër gi nag commencé gas. Da ngay gis ne kër bi, ëtt bi yëpp dama ko karo, waaye dama bàyyi place yoo xam ne foofu la ñuy def ay fleur. Léegi ñoom nag amuñ maanaam benn mun-mun lu dul lépp lu ñuy suul, ñu dem suul ko foofu si place yi nga xam ne suuf la am, fi ñu war a def fleur yi, ak benn place bi ma bàyyi woon si digg kër gi, def fa gàllaaji kër gi, maanaam luy aar kër gi, ak maanaam fu ñuy rendee xar. Si laa ñëw dugga si kër gi rek, tombé suma papa bu ndaw bi ak suma yaay bi, ñoom tam ñu ñëw dugga si kër gi, ñoom it dañ génnoon, dañ tukki woon, waaye ñu dajee fa. Léegi fi ma sëgga di gas, suma papa bu ndaw bi ñëw laaj ma, mu ne ma yow la kan? Mu ne ma kii kan la? Ma ne ko man la diw sàngam. Mu ne ma looy def fii? Ma ne ko dafa am lu may seet. Mu ne ma looy seet? Ma ne ko xaaral, su ma ko gisee dinaa la ko wax. Moom si la continuer dugga si biir salle bi. Mère bi tam dugga, waaye bi mu duggee mu simee ko rek ñëw génn si, ñëw toog si état bi. Man ma continuer suma gas. Fi mu toog nag mu ngi fa toog, man maa ngi gas di génnee, di gas di génnee di photo, di gas di génnee di photo, di gas di génnee di photo. Jël yépp def photo, ba pare jël bagage yi ma génnee si kër gi def ko si mbuus, dem si dëkkandoor bi ñi wër foofu yépp. Ma dem si gars yi woon leen ne leen ne lii moo nekkoon suma kër di ma sonal, léegi gis naa ko, suma waa kër ñoo ma ko def.
Dégg nga, Toog na mel ni am na lu ko feeñu, digal ko benn sarax. Ba mu defee sarax ba ci la sulli yi commencé. Léegi nag gas na yëpp génnee, dem ci borom xam-xam yi wan leen, ñu koy wax lii lii la, lii lay def, lii lii la, lii lay def. Dem na boo wax benn xeet boo xam ne ñooy liggéey genre liggéey yooyu, mais dama ko dindi. Mu wax ni yaayam aussi ci xeet boobu la bokk. Da lay neex ñu continuer de.
Mais lii c'est grave ah, dañ koy continuer kay.
Très grave.
Lii kay mënuñu taxaw sax di xaar.
Nañ dem.
Ma ne lii moo taxoon ma doon am suma problème yi ak suma jabar yi, di bàyyi jabar, di bàyyi jabar.
Nañ ko continuer.
Te demoon naa bay dégg si nit yi ñu naan kii moom xale bu ndaw moom day takka jabar di bàyyi rek, day fooyee jigéen, su la fooyee rek bàyyi la. Waaye fekka woon du suma sago, waaye nit yi muñ ko woon a xam ndax lii feeñu loon. Soo ba loolu tax ma bàyyi ñeenti jabar, defe naa. Waaw, ñeenti jabar. Léegi bi ma yóbboo loolu si nawet bi la woon sax, mois de octobre, suuf baa ngi tooyoon. Léegi da ngay gis ne fi ñu defoon affaire yi dafa tax mbir yëpp dañ tooy. Fanaan ak moom ba bërset pour affaire yi wow, ma mun ko ubbi comme que ay kayit la. Léegi bi affaire yi woowee, ma yóbbu ko si benn kilifa, kooku jàngal ma affaire yi. Waaw, mu ne ma liggéey bu bona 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 ngi nii, wax na ma turu liggéey bi sax, waaye liggéey bi dafa doy waar, doy waar ba nga xamante ne nee nañ kooku mu ne xam na liggéey bi, mu ne liggéey boobu ki koy liggéey sax su toogee maanaam jox naaj bi wet ba taxandeeram feeñ na le, mu ne liggéey boobu day jàppale moom si boppam, moom muy liggéey, liggéey bi daf koy jàpp, day téye taxandeeri waa ji. Mu ne ma liggéey bi bon a ngi nii, mu ne ma lii day yàqal nit, daf lay kasaara. Mu ne ma liggéey boobu lañ la def nii. Mu ne waaye moo nekk kayit bi muy wax noonu fi ñu def liggéey boobu moo nekk, soo xoolee si biir photo yi, pot boobu noonu mu ngi am luñ dugal si biiram. Loolu kayit bi la woon, mooy kayit bu sokola boobu ngeen di gis, kayit bi la woon. Ba pare mu ngi ànd ak juróom-ñaari puso, puso yooyu lañ jamoon si biir kii bi, si biir kayit yi. Waaw, boobu moo nekkoon si biir pot bi. Bi may gas tam si laa ko génnee. Mu ne ma tam waaye beneen liggéey bële si la ma laaj, mu ne ma xanaa da nga amoon jabar boo xam ne jubawuloon ak sa yaay? Ma ne ko waaw. Ma ne ko ba xanaa ban tur moo fa nekk? Si la ma wax turi ndaw si. Ma ne ko waaw, dëgg la, kooku suma jabar la woon. Mu ne ma liñ fi def de moo nekk na kii génn kër gi léegi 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 wala mu dee. Te kooku noonu la génnee kër gi dem. Man itam noonu laa génnee kër gi dem, su ma sëy ak moom tam noonu la tasee. Mu ne ma tam dañ fi def déddalee ñaar bi ko seen tur yi dañ leen juutalante, maanaam seen mbir daal dañ leen juutalante, dañ juutal affaire yi pour maanaam déddale yéen seen diggante. Ma ne ko loolu dëgg la. Mu ne ma tam def nañ fi benn aaya, mu ne aaya boobu la Yàlla daaxee woon Iblis kërub arjana. Mu ne ma lii nit su nekkee si place wala si kër ak fu mun a doon nga bu ko fa génnee, mu ne ma aaya bi lañ la fay génnee, bii day génnee. Mu ne ma ñii dañ la bëgg a génnee fii. Mu ne ma xaw ma ban place la, waaye moom xamuloon ne kër la. Ma ne ko suma kër la. Mu ne ma sa kër boo moom? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, suma kër boppa lañ def lii. Mu ne ma ku def lii? Ma ne ko ne ah, man de dama yaakaar ne suma papa bu ndaw moo def lii, parce que suma yaay bu ma jur du ma def lii. Mu ne waaw, léegi nag Yàlla dimbali la, liggéey yi moom yàqu nañ, waaye rëq-rëq yi mu def si sa yaram yi il faut nga faj ko. Loo kon di nga maanaam continuer si wàlli sangu ak ñaan yeeg yooyu noonu pour loolu mu deñ. Mu ne waaye liggéey bi emut si yow kese de, dañ ko def dina yàq sa jabar yi nga amoon, waaye dina yàq sa njaboot tam. Mu ne liggéey bu toppaate la, day dem ba génération génération, mun na dem ba raafal sa njaboot yépp. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Bi may génne li fekk su ma yaay ngi toog, waaye jamono boobu daf ma doon tere kër gi. Su ma duggoon si kër gi mënu maa ekkati banta teg ko si kaw banta, te lu mu wax rek moo doon am. Te loolu tam mu ngi si biir kayit yi, moom daf doon sàkku kàddu, maanaam lu mu wax si kër gi rek mu am diggante moom ak jëkkëram boobu, maanaam suma papa bu ndaw boobu. Léegi man bi ma génnee mbir yi, mère bi dafa tiit, dafa tiit ba nga xamante ne lim ma wax moo nekk mbis xale bi xaw ma foo ma toppee, toppee nga ma mbooro. Waxuma ko dara, ma noppi. Loolu moo nekk jamono bu ma génnee affaire yi ba dem ak moom. Moom mënuloon a wax. Fi mu toog noonu di ma xool may gas, ñu waa kër gi yëpp a ngi toog, ñu ngi may xool may gas, kenn mënut a wax. Ma xam ne dëgga dëgga Yàlla su paree li muy def daf koy def te du tàggoo. Léegi si la ma tontu, si la ma wax wax yu ñaaw yooyu, parce que daf ma woo téléphone bi ma nekkee si kër gi, moom mënu la wax de, waaye bi ma génnee affaire yi ba dem si la doog a commencé mun a wax nag, mel ni ku xamoon rek xamale ko. Waaw, dafa meloon ni ku xom ba pare xamale ko. Si la ma doog a oo nag, commencé di ma saaga, di wax ay wax yu ñaaw yu nekk, moom ak suma raka bu jigéen bi. Waaye paa bi moom, bi may génnee affaire yi, moom génnatul néeg bi ba ni ma demee gisante wuñ. Léegi bi ma demee ba xam li nekk si kayit, ma won ko ay borom xam-xam yu bëri, wax bi yëpp nekk benn. Léegi si laa ñëw ne lii xam naa ne yaakaaruma ne suma yaay dina def lii, waaye suma papa mu ndaw bi moo koy def. Si laa dem déclarer affaire bi police ne boog soxlatuma waa ji suma biir kër gi. Si lañ ko wax ne nag génn kër gi, kooku si la génn kër gi.
Léegi génnee na papa ci kër gi.
Te boo moytuwul innocent bi la génne kër gi.
Parce que moo mooy li ko frère bi wax. Frère bi nee na ko liñ fi suul yëpp man maa ko suul, sa sama yaay moo ma ko jox.
Parce que bu dee yow bi ngay toog di sulli yëpp sa yaay ngi lay gis nga sulli ba noppi mu ne la sa bokkul ma la.
Waaw.
Kon problème bi nag ah.
Am na fu mu féetee. Léegi nag xam ne problème Aba. Waaye dafay daaneel suba.
Daaneel agul.
Non, daaneelagul, suba lay daaneel incha Allah, mais bu daaneelee.
Moom yéex naa daaneel.
Dina am lu am solo lu mu ci wax.
Ci daaneel bi.
Waaw, xam nga da ngay dégg chaque fois genre histoire bi amee yu mel ni bu amee ñu naan est-ce que moo ko jur? Est-ce que moo ko jur?
Waaw, laaj sànq maa ngi la koy laaj sama xel.
Parce que yaay bu jur doomam du néegul def doom yu mel noonu. Yacine Pouye, xale yi dañ lay bëgg a gis ci antenne bi.
D'accord.
Faaw de temps en temps ngay ñëw, ah da ngaa génne.
Léegi kaas bi da nga koy xaaj, incha Allah, ñaari kaas la.
Waaw.
Dégg nga.
Yow nag ndeysaan bëgg nga lu ma ñam nga ñam ci.
Sama waay nga moo tax.
Léegi nag fi ñu toll nii maa ngi la koy laaj léegi ci waxtaan wi ne la est-ce que kii mooy yaayam dëgg?
Abaa, ñu nekk société boo xamante ni dégg nga fi papa bu tëddee doom.
Dëgg la.
Dégg fi papa bu ëmbal doom.
Dëgg la.
Dégg fi ba démb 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 ku rey frère mu bokkal ndey ak baay. Lu ne da nga ko fiy dégg diggante waajur ak doom, moo xam sensu doom bu vers waajur, moo xam sensu vers waajur vers doom. Donc am loo xamante ni mun ñu tax, ah man boog mun ma tax di ko weddi.
Mais yaay ak doom dafa jege de.
Waaw, mais jege na, jege jege na.
Dañ naan yi ngay dégg ci histoire yu mel noonu yëpp mooy ki nga xam ni moom mooy son fils wala ki nga xam ni moom mooy doomam mooy gaañ yaay ji ndax dafa àndul ak sagoom, day màndi wala nangam.
Waaw.
Mais papa ji rek mooy ëpp li ngay dégg muy def naka sul noonu ci doom ji, mais yaay ak doom.
Est-ce que xam nga ci yu demee nii?
Waaye gis nga fi ay yaay yu dem sëy feneen de abandonné seeni doom.
Day am ñaari cas de figure. Chaque fois da nga naan dañ naan la papa ci gaañu na wala divorcé nañu. Ci ñaari cas yëpp am na nu muy divorcé wala am na nu mu doon sëyee ak seen papa, am benn soit haine bu mu ko amal dafay répercuter ba ci doom yi. Am na jigéen nu muy tàqale ko ak góor day répercuter ba ci doom.
Day gis papa ji.
Merci.
Dëgg la. Am na yenn relation yoo xam ni maa ngi di ziar baax Jàllo, am na yenn relation yoo xam ni boo ko amee am ci doom, maanaam haine bi da ngay xool ki nga xam ne mooy sa doom di ci gis ki nga téeloon haine bi.
Am ko fi jàlloon nga xam daan téye doom boo xam ne amul sax 2 ans di jàpp bopp bi di ko dóor ci mur bi. Ndax papa.
Doom yi la ñuy paye loolu les pots cassés.
Mi ngi noonu nag.
Doom yi la ñuy paye loolu li ñu deful dara.
Suba day ñëw continuer, bu daanelee nag yaay ji ñëw yëkkati.
Mais ba fi ñuy mujj, maa ngi lay waxal, maa ngi laaj internet yi ba fi ñuy mujj, damaa foog ni kii du yaayam dëgg. Xaaral ma xool internet yi seen ay ñaari réaction wala ñett avant ñu tàggatoo. Man sama xalaat bu gàtt, ba fi ñuy mujj, kii du yaayu xale bi.
Li ma la mën a wax de mooy yaay ji bu li tontu yaay ji boo ko dégloo.
Waaw.
Ñëpp déglu ko. Ak xel.
Waaw.
Seen xel dina xaw a teey.
Dina teey ci.
Genre ci moom moo ko jur. Moom moo ko jur, mais li ko waaj di accusé, yaay dina wax bu daaneel doo dégg mu ne du man. Doo dégg mu ne du man de, wala doo dégg mu ne loolu amul. Moom dina xas waa ji, dina ko saaga, dina ko tëkku ay su ma xamoon nii ngay mel ba nga juddoo laa lay rey, genre wax yu mel noonu.
Nee na yaay du def lii doomam. Kii bind na ko xoola passe partout. Ñun dañuy waxtaan ci xalaas bi.
Waaw.
Te xalaas bi ñu teg nii ma nga xewee ca Gàmbi.
Waaw.
Xalaas bi ñu teg nii ca Gàmbi la xewee, du fii.
Waaw.
Xoola Abdou Bey.
Waaw.
Ñu wax ci xalaas bi Abdou Bey nañu indi ndax xalaat ngeen ni kii mooy yaayu xale bi wala kii du yaayu xale bi. Abdou Bey maam li mu génn nii lii la ñu naan hors sujet. Lii faux raccord la, bu doon Bu doon lii faux raccord la.
zéro lay am, zéro.
Yacine Pouye, Abdou Bey kii ndax moo jur doom ji, waaw wala déet? Nañu xool réaction internautes yi ñu xalaat ndax yaay sañ naa def lii doomam.
Waaw.
Xalaas ba nga xewee Gàmbi ñu indi ko teg ko fii ci xalaas gi fii Sénégal.
Waaw.
Abdou Bey nee na sorti tëgg casserole yi, maam tëgg bool yi, nee na moo fi indi lii yëpp. Kii Ablaye Diop.